الحملا.
للعرش وهي بسر للكملا.
هاجت قصائدي قلوب الحملا.
للعرش وهي بسر للكملا.
هاجت قصائدي قلوب الحملا.
للعرش وهي بسر للكملا.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani, wazid bara'i. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum yéen mbokk yi, rawatina mbokki taalibe bi nga xamante ne waxtu bi yéen a ngi topp seen télévision bii di Xasaay TV, nga xam ni mooy la première chaîne thématique sur les Xasaayid de Serigne Touba. Ñoo ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala, di julli si Seyduna Muhammad Rasulullah, sangub sang yi, di ñaan tey ñaanal tey siyaara saa su nekk xalifa Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacké Bachir, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Fall jëmm, xalifa maam Cheikh Ibra. Noonee lañ koy ñaanal njabootu Serigne bi, mboolem kilifa diine yi ak mboolem kilifa aada yi. Yéen mbokk taalibe yi nga xamante ne saa su nekk yéen a ngi ànd ak ñun di teewlu seen émission Mbégum Xasida yi ci altine, àllarba ak ajuma, dañu am mbégte gu yaatu di jàkkaarloo ak yéen. Dañu am mbégte gu yaatu ci bég gi nga xamante ne yéen a ngi koy bég ci li nga xamante ne moom la ñuy def, muy bégal leen ci mbinduk sëriñ bi. Ndax sëriñ bi ay mbindam moo day karaama karaamam. Sëriñ bi ay mbindam lenn gënu ko kawe ci moom bu weesoo alxuraanul karim. Te ñun murit ay mbindu sëriñ bi gën na ci ñun lool. Te ñun murit ay mbindum sëriñ bi ci la ñu mën a am li ñu bëgg fii ak fu ñu jëm, ginnaaw bi ñu ci nekkee di ko defee ni ko sëriñ bi waxee, mais maanaam di ko sellal, di ko jàng te Yàlla rek a tax. Kon mbokk, ñu ngi amaan mbégte lool mbokk yi ci bàyyi xel gi nga xamante ne yéen a ngi ñu koy bàyyi xel ci waxtu bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax, di leen jaajëfal, tey fas yéene àndaat ak yéen seen émission Mbégum Xasida yi spécial wàccaayu màggal Touba. Ndax waxoon nañ leen émission Mbégum Xasida yi di ñëw yëpp fii ba màggal incha allah, lépp luy animation dañ koy jagleel wàccaayu màggal Touba. Ndax ni ko Serigne Bassirou Mbacke Abdoul Khadir waxe woon dimanche ji wees ci déclaration bu am solo bi, moo di màggal Touba da di bés bi nga xamante ne benn la ci yoon bi, di bés bi nga xamante ne benn ndigal la bi nga xamante ne ay millions nit ñoo koy jëfee, di bis bi nga xamante ne ay niti nit ñoo di jóge bitim réew di dagg billet te màggal Touba rek jaral leen. Loolu màggal Touba rek moo ko am. Di bis bi nga xamante ne mën nañu wax 2 ba 3 ba 5 million ci ay nit dañu fay daje, loo xam ne amul fenn ci àdduna bi. Loolu màggal Touba rek moo ko am. Di bis bi nga xamante ne ña fay daje bari na, waaye buuxante bi musta rey kenn, macha allah. Ndax loolu analyste yi ñoo ko wax, sociologue yi ak ñu bari ci seen ay gëstu. Di bis bi nga xamante ne tamit daanaka lu muy relancer économie sénégalaise kenn xamul, kenn xamul, kenn mënu ko natt, foo ko natt wees na ko. Ci bis boobu rek lay amee. Daanaka si tënk moo di bis bi nga xamante ne ay tawféex ak i ngëneel yemu làmbool, foo ko natt wees na ko te kenn mënu ko xiyaas. Di bis bi nga xamante ne état du Sénégal sax buñ soñoon chaque jour màggal Tuubaa lay doon. Di bis bi nga xamante ne petites et moyennes entreprises yi nga xamante ne dañuy yëngu secteur informel, mooy jaaykatu fruits yi, jaaykatu jus yi, jaaykatu ndawal yi, jaaykatu gàtt yi, bu ñu soñoon, rawatina sama mbokk yaay pël yi, saa su nekk màggal Tuubaa day am. Ndax màggal Tuubaa saa bu jub see, xam ngeen ne kër sang yu bari dañuy soxla li nga xam moo di ndawal. Màggal Tuubaa bu jub see, xam ngeen ne kër sang yu bari ak yenn mbokk taalibe yi nga xam suñu borom daf leen tijjil, dañuy soxla ay fruits ngir ñu mën ko jox seen ay gan Yi leen di gane si. Moo taxit composant yi nga xamante ne ñooy joxe xeetu bagage yooyu, ku nekk si ñoom bu soñoon màggal Touba chaque jour lay doon, ndax seen chiffre d'affaires ni muy yokkee màggal Touba du ko mës a yokkee noonu, te loolu si màggal Touba rek lay am. Kon boog mbokk yi, moo taxit seen émission Mbégum Xasida yi di ñëw depuis semaine yële ba lundi ba àllarba ba tey si àjjuma ji ba fii ba màggal lépp dañ koy jagle wàccaayu màggal Touba incha allah. Moo taxit mbokk yi, da ngeen dem région incha allah ñu teewlu benn daaju xasida, ñu dikkaat fii wéy ak yéen si li nga xamante ne moo dégg liggéey bi. Waa régie, bismillah.
Jërëjëf waa régie, jërëjëfati kuréelu Hizbut Tarqiyyah bu Serigne Makhtar Diène, cellule Touba Darou Khoudoss, mu doon màggal Touba 2017. Dégg ngeen limayn Bachirin bu am solo boobee nga xamante ne benn xasida gu ñu mën a jàngee ñaari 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 daaj na dafa am bëxru tawil, am bëxru basit. Ndeysaan, ñu ngi siyaare sëñ Makhtar Diène, di ko ñaanal sunu borom yëkkati ko mu am tan bu baax ba mu delluwaat si liggéey bi. Wante ñu ngi ñaanal bu baax a baax Serigne Joxaane, Serigne Mbaalo Dia, Serigne Jili Ndiaye, Serigne Sall ak góor yàlla yi nga xamante ne ñoo composé kuréel ak sunu jëwriñ, sunu papa, sunu lépp di Serigne Abdoulahi Mbuub mi nga xam ne voix autorisée la si yoonu murit, ndax lépp lu muy wax rek képp ku ko teewlu mënees na see jàngee lu bari si xam-xam bu rafet ak xalaat bu sell. Ñu ngi koy siyaar bu baax Serigne Abdoulahi Mbuub. Waaye fàttewuñu benn jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah, daara Hizbut Tarqiyyah yi nga xamante ne daanaka ñoo nekk si bopp bi, lu mel ni Serigne Youssou Diop, Serigne Mbacke Thioune ak sëñ Dame Diop ak képp koo xamante ne rek dangaa bokk si njiitu is bi, ñu ngi leen di siyaare, di la jox fa nga, di la fekk fa nga nekk, di la jox sa wàccuwaay gu mat sëkk. Ndax xam ngeen ne ñoom jamono ji jot amatuñ ko, ndax xam ngeen ne ñoom is bi ñoom xalifa Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal, donte jox nañu war ma kilifa yépp. Képp koo xam kilifa nga bu sosoo sëñ bi rek, jox nañ la sa wàccuwaay, jox nañ la sa worma, te lépp loo bëgg si ñoom rek boo ko waxtaan ak ñoom da nga ko am si anam bi nga ko bëggee. Rawatina xalifa Sëñ Tuubaa bi nga xamante ne ñoom mooy seen raison d'être. Ndax gis ngeen jamono yi yëpp jëwriñ yi ñoom ñu ngi ay def ay voyage, kuréel yi ñu ngi def ay voyage di dem di teewee ndigal li nga xamante ne Serigne Mountakha moo leen ko jox ngir ñu taxawee li nga xam moo di weeru Muharram bi. Ndax gis ngeen vidéo direct yi si Xasaay TV fan yëpp, chaque 21 heures ak suba si daan ngeen ko gis. Te it gis ngeen is bi nekkaat nañ si beneen liggéey bu am solo bi nga xamante ne moo di màggal Touba. Ndax ñoom mbégub sëriñ bi la ñuy dàkk ak bëgg-bëgg sëriñ bi si ñoom. Kon mbokk yi, saa su nekk da leen ñaanal isbu yi, ñaanal leen si lépp, ndax képp koo xam suñu borom daf laa dimbale nga yëngu si xasida yi, wala ngay sol baylaat, wala ngay sol sëriñ Souhaïbou, ñoom ak 90% si ñoom nga koy royee, à 90% seen air ngay jàng, à 90% seen jikko nga yor, à 90% seenu management nga jël implanté ko sa daara ngir sa daara mën a dox. Ndax ku nekk xam ne isbu yi organisation bi nga xam suñu borom dimbale na leen ko, te lépp Serigne Abdoulaye Laxat la woon, wàcc ba ci Serigne Atou Diagne mi nga xamante ne ñu ngi koy jooy te noppaguñ ko, di gayndeek Serigne Touba gu mat sëkk gu sotti, di ko ñaanal suñu borom yokkay leeram te mu dajeek sangam ba Serigne Touba Xaadim Rasul. Di ñaanal Serigne Youssou Diop mi nga xamante ne moom la Serigne Mountakha samp ginnaaw Serigne Atou ba mu fi jógee, liggéey bi yen bi oyof toy, mu ànd kook Serigne Mbacke Thioune ak jëwriñu Hizbut Tarqiyyah yëpp, mbokk taalibe yi. Xam naa dañuy demaat régie rek mbokk yi, ñu teewlu beneen daaju xasida dikkaat fii wéy ak yéen si li nga xamante ne moo di seen émission Mbégum Xasida yi spécial wàccaayu Màggal Touba édition 2021 1443.
Waa régie, jërë ngeen jëfati mbokki taalibe yi nga xamante ne yéen a nga bàyyi xel liggéey bi tey ànd seeg mbégte gu yaatu goo xam ne fi ñu taxaw dañ koy yëg, waaye ñu ngi leen di santaat bu baax a baax tey yeesalaat suñu diggante ak yéen, di santaat bu baax ñi nga xamante ne saa su nekk tamit dinañu bind ci YouTube bi, ci Facebook bi, ci TV d'Orange canal 58 bi ak ci TikTok bi. Ndax xam ngeen TikTok moom dafa di réseau social bi nga xamante ne day xamaleek nit ki ak public am. Gis ngeen vidéo yu gàtt yi nga xamante ne suñu borom dogal na saa su nekk ñu ngi koy dagg di ko dugal ci TikTok bi ngir gën leen wanale ak liggéey bi, ngir gën leen wanale xasida Sëñ Tuubaa yi, rawatina jànkat yi nga xamante ne mës nañ leen dalal fii. Kon boog waa TikTok ñu ngi leen di siyaaraat, di leen jaajëfal tey am mbégte lool ci topp gi nga xamante ne yéen ñu koy topp di ñu bàyyi xel. Ndax sànq rek ñu ngi gis suñu compte am nañ 8560 et quelques abonnés. Kon boog ñu ngi sant ñëpp di sàkku ngeen abonné bu baax a baax, ndax li ngeen di gën di bari incha allah ngeen di gën a gis liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy liggéeyal sëriñ bi si xaside yi te sëriñ bi rek a tax. Mbokk yi duñu guddal, dañuy daal delluwaat régie rek ñu teewlu benn daaju xasida, ñu dikkaat fii incha allah mën a tëj li nga xamante ne moo dikk jotaay bi. Sëñ Ousmane, bismillah.
Jërëjëf waa régie, jërë ngeen jëfati mbokki taalibe yi nga xamante ne yéen a nga am mbégte di topp liggéey bi, rawatina kuréel Hizbut Tarqiyyah bi nga xamante ne moom ngeen doon teewlu léegi si Limayen Bachir yi nga xam ne màggal Touba 2017 loon. Ñu ngi sant bu baax a baax topp gi ngeen ñu topp, di fàttaliwaat mbokki taalibe yi rek xaside yi nanu si nekk te Yàlla rek a tax. Bu nu si nekkee li ñu bëgg danañ ko am incha Allah. Te it nañuy waajal màggal Touba bi nga xamante ne mu ngi sunu kanam incha Allah. Tey ñaan sunu borom képp koo xam ne am nga yéenay dem te sunu borom dogal bokkoo si yoon bi na nga dem, maanaam soppe yi ñu ngi leen ñaanal suñu borom defal ak jekku ngeen dem si jàmm ñëw si jàmm. Di ko ñaanal mbokki taalibe yi, magi taalibe yi, góor Yàlla yi, sëriñ seeg ñëpp màggalu jàmm. Di ñaan suñu borom ñu jekku ndigal li, jekku njël, jekku addiya yi si barkeb sëriñ bi, si barkeb xaside yi, si barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, mu mel ni li moo nekkoon seen émission mbégum xaside yi bu tey àjjuma. Amoon nañu mbégte lool doon janoog yéen, ndax saa su nekk su ma jàkkaarloog yéen dama am mbégte, ndax gis ngeen tey maa ngi jàkkaarloog yéen, waan si anam yu metti laa jàkkaarloog yéen, ndax depuis samedi dimanche damaa tawat, sama yaram neexul, damaa amee soj gu metti goo xam ne dafa maa gàllankoor, wante mënuma toog sama kër ndax dama leen di namm, tey damay bëgg toog di jàkkaarloog yéen, tey di leen bégal si li nga xamante ne moom la ñu àndee, moom la ñu bokk, mooy liggéeyu sëñ bi, rawatina mbindum sëriñ bi. Loolu rek a tax mënumaa toog, wante sàkkuwaat naa bu baax ngeen ñaanal ma wér, ndax soj bi moom musuma dal, gàllankoor na ma lool sax. Waaw, ñu ngi leen sàkku rek ngeen ñaanal ñu bu baax a baax. Waaw, ñu ngi sant bu baax sëriñ Ousmane Amady Diop si wàllu réalisation bi ak cadrage bi. Utu matal Moustapha an kulli mafsaratin wal taramel xalxaya man jaddahum badaa. Utu matal Moustapha amma yejur lahum siwal ibadaati wax si moom mina sharar. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfati.
هاجت قصائدي قلوب الحملات
للعرش وهي بسر للكملا.
هاجت قصائدي قلوب الحملات
للعرش وهي بسر للكملا.
هاجت قصائدي قلوب الحملات
للعرش وهي بسر للكملا.
هاجت قصائدي قلوب الحملات.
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 للعرش وهي بسر للكملا.